Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall.
Di nuyu bu baax itam sëñ Xaadim Fall mii di ndawal sëñ Lamp Fall, di jot nuyoo sëriñ bi ak i cantam ak i jaajëfam jëm ci taalibeem bii sëñ Lamp Fall mu sëñ Seexuna. Jëf ji agsi na te it jëfi tànneef la, am na melokaan. Sëriñ bi nag nii rek la ko bëggee, ndax dafa wax ni boo jëfal ki gën da nga koy defal li gën. Nee na bu sañan li jëm ci sëriñ Touba ay tànneef lay doon. Kon nag sëriñ bi nangul na leen jëf ji sëñ Maam Lamp Fall ak mboolem njaboot gi ak bokki taalibe yi. Sëriñ bi nangu na jëf ji, Maam Cheikh Ibra nangu na ko. Mi ngi ñaan seeni xiiwal sunu borom yokk ko te barkeel ko, sàmm leen te sàmm njaboot gi, ngeen gën koo man, gën koo jekku, gën a ànd ak moom liggéey bi. Jërë ngeen jëf. Nan tàllal te wax amin amin amin. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fofal.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.